Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad almakin almadaniyi al amin, wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellu siwaat nañ ci émission bi ñu leen baaxoo amalal, mu di yóbbalu koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacrin Fall, di ci ànd it ak Xidma TV, seen site internet bi nga xam ne service am yépp rek liggéeyal Yàlla la, yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla gën leen a tawfiiqal, gën leen a kàttanal, gën leen a may doole ba li ñu yéenee liggéey ñu mane ko nañ ko bëggee. Di santaat Yàlla, di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bi ñu tawfiiqalee, kàttanal ñu ba émission yi ñuy def, liggéey bi ñu nekk ci jeexit bi. Waaye di ci ñaan Yàlla rek mu gën ñoo dimbali, gën ñoo suturaal ba liñ ci bëgg suñu borom mottali ñu ko, te bëgguñ ci lenn lu dul ngërëmam ak ndimbalam ak yërmandeem. Mën na ko, Yàlla nañ ko defal te du ko wàññi dara, te it gëm nañu daan ñu ko defal, ndax am nañ njort lu rafet ci moom. Lu ko waaye ñaan rek te dëggu ca, mën na la koo may, ndax ana inda danni abdi falyadunnu bi ma yasha. Mu ni man maa ngi ci njortul jaam bi, tax kon na njort ci man lu rafet, ci na njort ci man lu rafet rek. Bu ko defee, comme am naa lu rafet, mën naa koo jox. Voilà. Kon nag Yàlla na Yàlla defal tawfiix, defal ñu taysiir. Di ziare bu baax internautes yi nga xam ñooy safoo émission bi ci jamono bu ci nekk. Tey nag ñu ñëw indi thème bu gën a tee am solo nag moom, boo xam ne moom nit ñi dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, muy itaamu taam, mooy joxe ñam. Joxe ñam di loo xam ne jaamu Yàlla gënu koo màgg, jaamu Yàlla gënu koo rëy. Moo waral ñu tànn ko boole ko ci thème yi, ndaxam sax nit ñi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, waaye soññee rek, soññee, ndax réew mi ñëpp yemuñu, ñëpp tolloowuñu. Ki nga xam ne am na ñoo xam ne am na lu ñu jëfandikoo, waaye am na ñoo xam ne la ñuy jëfandikoo daanu ko am sax, ndax yërmande Yàlla toll noonu, waaye mën naa metti ñu soog koo am. Ñooña daf dañuy mat di bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax am na ñu ne ci kër yi, waaye am na ñu ne ci mbedd yi nag. Am na ñu nekk ci mbedd yi, am na ñoo xam ne xëy na ci mbedd mi mooy seen kër, te ñooñu mat nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci di leen dimbali, ci di leen jox ñam ak yu demee noonu, ndax tuyaaba ci nekk rëy na rëy goo xam ne kenn xamul nu mu toll. Moo tax ñu ngi ziyaare bu baax, di ñaanal Sëriñ Béthio Thioune moom Sëriñ Saliou, yal na Yàlla gën a yokki leeram. Nit mu wax ci joxe ñam te sa xel demul ci moom, nit mu wax ci joxe ñam te sa xel demul ci moom. Nag ngëneel lu ko Yàlla defal, kenn mënu ci dara, ngëneel lu ko Yàlla defal la, tawfiiq la ñu ko tawfiiqal. Waaw, te lépp di jëmmi Sëriñ Saliou rek, di jëmmi kooku la nga xam ne kenn xamul lu mu doon. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu Sëriñ Béthio ci ni ko Yàlla dimbalee woon, ubbi ab xolam, yaatal ko, ubbi ko ba mu daf daan joxe ba nga tiit. Ba léegi ñi nga xam ne si ñoo ko fi nekkal, Sëriñ Saliou Thioune Gueule Tapée, ñi nga xam ne moom mooy xalifaam, teguwu ci yoon woowa. Te rawatina nag fi mu koy defee, di ko def ci Sëriñ Tuubaa waa këram, di ko def ci jullit ñëpp nag, jullit ñëpp. Waaw, kon nag yal na Yàlla gën leen a taxaw, gën leen a dëgëral. Joxe ñam nag di loo xam ne Alxuraan a ko njëkk a jàngale, Alxuraan moo ko njëkk a jàngale, muy ci xisab Seydina Ali boobu nga xam ne amoon na ci moom, ba mu wooree moo ko waa këram ba ngoon, ba ca njëkk ab jirim ñëw daal di taxaw, daal ni laara bi raaraan, mu jël jox ko moo ko waa këram ñu fande ca ndogu la. Deuxième ba keneen ñëw, ab prisonnier ñëw daal di waxaat la kee waxoon, ñu jox ko ñam la. Keneen beneen bis ba miskin ba ñëw, ki nga xam ne xëy na mu jëfandikoo ñëw.
Ko loola daal leen koy jox ba suñ borom subhanahu wa taala tagg waa ci alquran: innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Naa ñoom kat dañoo joxe ñam ñu joxe ko rek ngir jëm Yàlla, bëgguñ ci aw tagg, bëgguñ ci fay. Loolu nag ñu koy dimbalee ñi nga xam ne ñu ciy wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a fas yéene joxe ñam, ñu ko def rek ngir jëm Yàlla. Ñu ko defee ngir jëm Yàlla, pay gi kenn xamul nu toll, pay gi kenn xamul nu toll. Ndax yoon sallallahu alayhi wasallam nee na suural benn nit bu xiif moo gën ci Yàlla tabax junni juma. Juma nag lu baax la. Kon loolu nañ bàyyi xel di dimbalee, di dimbalee, di dimbalee, rawatina ci ñam. Ndax dafa waxoon moom yoon sallallahu alayhi wasallam ni ci xadis bu am solo ni: afsu salaama wa at'imu taama wa sallu bil layli wan naasu niyaam. Maanaam na ngeen di siiwalante nuyoo te ngeen di bu nit ñi tëddee ngeen jug di julli ba ca digg ba te ngeen ma cee ñor muy at'imu taam, na ngeen di joxe ñam. Joxe ñam di lu rëy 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 ci suñ borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla fonk gim fonk nit moo tax lépp loo def ci nit rek moom nga ko defal. Waaw, lépp loo def ci nit rek moom nga ko defal. Te sëñ Fàllu Mbàkke radiyallahu taala anhu ci déggam gu yaatu ga daan na wax naan jaamu Yàlla ci nit ñi, jaamu Yàlla ci nit ñi. Xam nga nit ki bu fekkee ne dafa xiif nga reggal ko, mu rafle nga wodd ko, mu am soxla nga fajal ko ko, loolu wuutu nga Yàlla ci moom, wuutu nga Yàlla ci moom, wuutu nga Yàlla ci moom. Yàlla nag kenn mënu ko wuutu, waaye déggin la, waxin la, déggin la. Ndax suñu borom subhanahu wa taala li muy séddale lépp du wàcceel boppam di ko joxe, daf koy jaarale ci nit ni ko séddaleel. Xëy nag waxin ba mu ko koy wax mën na koo dégg, mën na koo bañ a dégg. Waaw, Yàlla bu dimbalee nit ki jox ko alal ju ëpp ci moom, la mu ko ca sant rek mooy mu jàll, mu jàllale ko. Damay wax ak kilifa gu baax mu ni ma jàppal ne ci des moomatoo ko, da nga ko war a jàllale. Yàlla ma ne ko boppam comme yore milliard, te ku ne xam na ni ay milliards buñ ko joxee nit ki rek ëpp na ko, du pour moom. Kon nag la ca des la nga soxlawul da nga koo war a jox nit ñi, ndax nit ñee tax Yàlla jox la ko. Beneen bi muy xel, da ngay gis koo xam ne xelam ëpp na ko moom, ndax lam ciy utiliser mën na caa des leneen lu baree bari loo xam ne mën na koo jàlle ci nit ñi. Mooy ngay conseil nit ñi, di leen wax lu baax, di leen xelal ci wàllu diine, wax ci àdduna. Kooku buñ la ci joxee lu la ëpp rek, la ci des da nga koy jàllale, moomoo ko. Beneen ba ci des muy xam-xam, buñ la ko joxee ba nga am ca la nga mën a jëfandikoo ci sa wàllu diine ak sa wàllu àdduna, la ca des joxe ko nit ñi, nit ñi jëfandikoo ko, ndax moomatoo ko nag. Yooyu kenn ku ci benn jàllale. Waaw, ñett yépp nag benn yombu ci, benn bu ci nekk mën na ci jaamu Yàlla, benn bu ne. Tax dañuy ñaanal suñu yaay Sooda Seen bu Sëriñ Modou Makhtar Fall, di Modou Makhtar di suñu mbokkum riisoo nag, riisoo suñu mbokkum Faaleen, soxnaam yaay Sooda Seen di ku baax, wax dëgg Yàlla, ku jàmbaay lool diiran bi ñuy def liggéey bi yépp, macha Allah, mu ñuy defal ay mbir yu mbiri jaañeen ak jangeen yu am solo ci bu heure bi jotee, ci heure ndogu beeg yu demee noonu. Kon yal na Yàlla gën koo taxawal, gën koo taxawu. Doomam sëñ Njàmbe, macha Allah, di xale bu yaru lool, macha Allah, maanaam disponibilité bi mu am ci lu ne mu def ko, lu ne mu def ko ci lieu bi ñuy nekk ak fi ñuy koy préparé, yooyu yëpp mu def ci liggéey bu ama am solo. Yàlla na Yàlla gën ko dëgëral. Xale la waaye xale bu xam li mu war a def la. Kon Yàlla nañ ko suñu borom taxawul ba li mu bëgg ci àddunaam, Yàlla nag ko suñu borom defal yeneen tollu. La ca dolliku nag muy daayira bi nga xam ni moom it ci la bokk, muy DTS, ci daayira Tazawudu Sixaar. Ñu amee liggéey bu ama am solo boo xam ne ñu ngi koy def. Xam nga dañuy wax ni joxe ñam, waaye rawatina nag ci weeru koor, rawatina ci weeru koor, ab mbooloo jóg ngir dimbali ñi nga xamee ni si nii ñoo aajowoo ndimbal. Nga xam ne waa kër sëñ Maxtaar Silla, jëwriñ ji sëñ Moodu Silla, ñu ngi koy ziare bu baax di ko ñaanal. Mi ngi def liggéey bu ama am solo ci jeunesse bi, mi ngi def liggéey bu ama am solo. Ñu yor ca daara jooje daayira boo xam ne mu ngi tudd Tazawudu Sixaar, ñuy jàppale nag ndongo daara jamono bu ci nekk chaque jour togg ay yóbbu ko ci daara ji, yóbbul ko Alxuraan. Loolu nag def fépp baax na, waaye def ci Alxuraan a gën a wóor lépp te moo gën lépp. Kon ñu ngi ciy ziare bu baax a baax seen jëwrin nga xam ne suñu xarit la, suñu lépp, di ko bëgg lu baax, jëwrin borom Tuubaa jiite, di ko wax ni liggéey bi kawe na, yaatu na, te it maanaam jéggi na dayoo ci wàccuwaay bu sell. Kon Yàlla nañ ko gën a luñ man ren, Yàlla nañ man déwén lu ko gën a kawe, ndax liggéey gënu ko kawe. Ak suñu xarit yëpp am nañ fa ay xarit, daanaka ni ñoom ñëpp suñuy waay lañ, ci góor ñi ba ci jigéen ñi, ñoom ñëpp, ñoom soxna Asu Njaay ak ñoom soxna Njóoba ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ci liggéey bu am solo boobu ñuy def. Di leen wax ni nag Alxuraanul karim moom lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal. Denc la boo xam ne kenn mënu koo jël, te képp ku ko def rek def nga loo xamee ni si nii bu ëllëgee di nga ko fa fekk. Ndax ni ma ko waxee sànk rek, def fépp baax na, waaye def ci Alxuraan, def ci xaside, def ci diine, dara da ko ëppul, dara da ko ëppul yool ci kaw suuf. Ndax loolu la Seexul Xadiim jàngale, loolu la ñépp jàngale. Kon xale yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji di taxawee message suñu borom ci kaw suuf, di leen dimbali, am na ci solo lool. Ndax Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yóbbu nga sa doom ci daara, ñu ni ko bismillahi rahmaani rahim, wala sax bismillah rek bu jàllee, ñu way juram wu jigéen, way juram wu góor, mbokkam yépp am nañ laissez-passer aljanna. Loolu nag mbindum Sëriñ Tuubaa la, mu bind ko ci Masaalikul Jinaan, mu nekk lu leer naññi. Képp koo xamee ni si nii yóbbu nga sa doom ci daara mu def yooyu, am na baraatan minan naar, muy laissez-passer aljanna. Yàlla na suñu borom subhanahu wa taala def xéewal ba ñun ñëpp suñu doom nekk ci daara jeeg yu demee noonu, ndax it loolu lu am solo la. Kon liggéey boobu ngeen di def, Yàlla na suñu borom gën leen a taxaw ak yaayi daara yeeg ñëpp, Adja Maram Fall ak ñi ko àndal ñëpp, Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw, Adja Fat Diop, soxna Fat Diop ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci loolu. Yàlla na suñu borom dimbali leen, gën leen a taxaw ba luñ ci man ren rek Yàlla nañ ci man lu ko raw ëllëg. Ndax it damay faral di wax ni suñu borom subhanahu wa taala bu ñëpp taxawee bis penc ba waa Alxuraan di war a dem yóbbu ci seeni kër ci aljanna, mbooloo moomu Seydina Daawuda alayhi salaatu wasalaam moo koy jiite. Seydina Daawuda alayhi salaatu wasalaam moom mooy borom baat bu neex ba nga xam ne képp kuy jàng Alxuraan mooy sa njiit. Yawmal xiyaam suñu borom ni ko ah kon nag daajal nga jàng Alxuraanu karim ca baat bu neex ba nga xam ne baat bi amoon na privilège am ci ay air yu baree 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 bari yoo xam ne mën na koo soppi baatam di ko jànge. Xam dem na ba ñu ni képp ku sa baat neex rek ñu ni ah kii kat utiya mizmaran ka mazamiri Ali Daawuda. Dafa mel ni baat bi dafa am benn genre piano bu ci nekk, comme piano ya nekkoon ca baatub Daawuda ba. Bu ko defee ba suñu borom joxe mu war a aljanna, danaan leen taxaw leen, est-ce que mbooloo mi ñii rek la? Ñu ni ko waaw, mu ni déedéet. Ana ñi daan dimbale way donga yi waa daara ji? Ana ñi daan dimbali waa daara ji? Ana ñi leen daan taxaw, moo xam xale la, moo xam mag la, ñooñu ñoo ki yéen, yéen a yem même pied d'égalité. Buñ leen fayee fukk, fay leen fukk, kenn ëppalewu ci sa morom. Kon ñooñ Alxuraan gën nañoo yaatu niñ ko foogee. Ñi koy jàng rek du wut ni ñooy ñooñ Alxuraan. Ñooñ Alxuraan yaatu na, ñoom ñooy ahlullahi wa xaasatihi, kay jàng, ka koy dimbali, ka koy fóotal, ka koy toggal. Ñu ngi ciy ziare bu baax suñu yaay Fatou Diop, yaay soxna Fatou Diop, ñu ngi koy ziare bu baax moom it di liggéey liggéey bu am solo loolu ci daara, macha allah. Kon soxna Adja Maram Fall ak ñi ngi ko àndal ñépp, suñu bàjjan, suñu xarit, suñu lépp, di suñu rakki wayjur, nekkoon rakkam ba pare nekk xaritam nag. Waaw, loolu moom àdduna yépp xam nañ ko.
Kon Yàlla na Yàlla gën laa taxaw, gën laa suturaal. Nii ngeen taxawoo daara ji, daara yi Seexuna, daara Sëñ Abdou Wahab ak daara yi mboolem daara yu nekk ci Ngaay, ak taxawaay bi rëy na, yaatu na. Kon Yàlla na Yàlla gën leen a taxaw, gën leen suturaal. Te ngeen xam ni joxe ñam yiw a ngi ci woo xam ni àdduna kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax. Kon nag Yàlla na Yàlla dëgëral ñi koy def, gën leen a taxawu, gën leen a suturaal, ba lu ngeen ci man ren rek Yàlla na ngeen man lu ko kawe. Te bu koor gi jàllee ki yépp rek, bu ko defee maanaam ngeen gën koo man ba bu koor gi jàllee ngeen man di ko faral di def. Ndax it durant koor gi nga gis benn daayira comme lu mel ni DTS ñuy jox daara yi ay ñam, te duñ am benn bis buñ jëlal, te rawat na sax dimanche dañ koy def ay dañ daal soppi cin la, def ko ay kii yu baax a baax yi nga xam ne day am yi dog ak yooyu nga xam ne mooy mbiru ñi nga xam ne ñu sant jenn ak ñi sant ñang ak yooyu. Loolu am na solo lool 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 lool. Loolu nag ku koy def rek da nga ciy jàppale suñu waaja Cheikh Salih Ibnu Cheikhul Khadim, nga xam ne donc mosaa nekk ci daaraam, mën nañ ni sax loolu baat loolu naan baatu fooy te daal di egg ci yow, maanaam da ngay dem ba mujj da nga koy jaawaleeg sa kër, wala sax mu gën a la sa kër. Loolu it Cheikh Abdou Salam Jenn nga xam ni moo ñu jàngal, yar ñu, suñu lépp ci àdduna, defal ñu lépp ci àdduna. Moom it noonu rek lay doxee. Boo nekkee ci daaraam da ngay jàpp ni yaa ngi sa kër, ngir fonk gum fonk donga yi, yalwaani wuñ, wuti wuñ fenn dara, yalwaani wuñ, liggéeyi wuñ, jàng rek, jàng rek, jàng rek. Te loolu yombul ci réew mi, yombul ci daara joo xam ni boo fa demee doo fay, doo jàng, loolu astaghfirullah, doo fay, doo yalwaani, te la la war ci li nga war a lekk lépp day mat, sa tëdd ak sa koddaay ak sa lépp dafay daal di mat sëkk sëkk ba nga xam ne kenn du la ci laaj dara. Loolu liggéeyal Yàlla dëgg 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 mooy loolu. Képp ku bëgg a liggéeyal Yàlla rek, ñooñu xañtu ñuy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg, gën fee wér, ndax liggéeyal bii mu taxawul lislaam rëy na te ba kenn xamul toll. Kon nag Yàlla na Yàlla gën ñoo defal sutura, gën ñoo defal tawfiq ba ñu roy ci ñi nga xam ne Yàlla rek lañ ci nekk, ci biir rek ak ci biti. Kon Yàlla na Yàlla def tawfiq, def taysiir ba li ñu bëgg liggéeyal Yàlla ci jëmm yi, Yàlla na ko suñu borom mottali ci nam toll. Waxtaan wi nag waroon naa gën a yaatu li, waaye comme mu nga xëy na li ci ëppoon solo rek wax nañ ko. Li ci ëpp solo rek mooy nit ñi nañ ci gën a bàyyi xel, joxe ñam buntu la boo xam ne buntu jaamu Yàlla boo xam ne benn ëpp ko, benn gënu ko. Ndax Cheikh Ibrahima Fall Lamp muy diina borom dégg gu daan na wax ni ndab dabe, képp ku nangoo joxe ndab di nga dab say, di nga raw say morom. Kon nag yal na Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir ba ñu ànd ci ak dégg ak topp. In uridu ila al islaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wa